Asalaamaaleykum mbokk Sénégal, man Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly maa ngi leen di nuyu, di ndokk ñëpp ci weeru koru tedd bi, di ñaan sama borom defal ñu ñu àggale ko ci jàmm comme ni ñu ko tàmbalee ci bisimilahi rahmaani rahim, di ñaanal kilifa diini yëpp. Réew mi nag àgg na foo xam ni ci situation bi kenn ku nekk war nga mën a yëkkat sa kàddu. Ku ne xam nañ jamono yi ci ginnaaw yëpp maa ngi woon bitim réew di dox loo xamante ni ngir soxlay askan wi la, ngir njariñu réew mi, parce que réew mi ñu ñëpp ñoo si war dugal seen loxo. Gis na nag bu weeru koor yu teree ba léegi am na Sénégal yu bari yoo xam ne ñu ngi dund ay jafe-jafe ci seen béréb liggéeyukaay. May lancé appel président de la République ak premier ministre ñu def suspension dàq yi nga xam ne ñu ngi koy dàq doomu Sénégal yi liggéey ci bois bi, ndax jàpp naa ni weeru koor waruñoo dàq nit, rawatina ñi nga xamante ñooy liggéey ci yenn sociétés yi, yu si mel ni port, yu si mel ni CDC, yu si mel ni RTS ak yeneen ak yeneen yu baree bari yoo xam ne jàmbat Sénégal yi àgg nañ ma ko te dégg naa ko. Léegi man rek mooy wax autorité yu bees yi nañu góorgóorlu ba nga xamante ni bu ñu yokkul emploi gën a dal xelu askan wi, bu ñu wàññi ñi nga xamante ne mooy emploi. Ku ne xam ne nguur gi fi nekk nag yàq na ba sonn, comme aéroport, comme port, jël ay nit yoo xamante ni ci yaama neex lañ jële woon. Waaye comme ay doomu Sénégal lan te ñëpp benn lan, te lépp lu ñu mën di jël ci loolu ci seen béréb liggéeyukaay dañ koy dem dugal ci njaboot goo xam njaboot Sénégal muy seeni waajur. Yaakaar naa ne loolu même bu fekkee ñee def nañ loo xam lu rafetul la, lu baaxul la, ñoom bu ñëwee mën nañoo joyantu jubbanti, waaye ñu bàyyi fa ne ñoo ñu continuer seen liggéey, parce que ña fa leen remplacer ay doomu Sénégal lay doon. Parce que loolu man mii di wax ak yow victime laa ci port autonome de Dakar ka fa nekkoon. Amoon na koo xamante ni mi ngi bokkoon ci man, tudd Cheikh Ngom, dëkk Touba, ak yeneen ñaar ñoo xamante ni bi ñu demee ba déposé seen dossier ban war a signé, bi ñu gisee bracelet bi ñu takk, ñu leen yéen Cheikh Abdou Bara Dolly ngeen bokk, duñ leen jël. Loolu amoon na fi, waaye dama ban ko amee tamit dama ko sant Yàlla, muñ ko te xam ne lépp day jeex. Kon bëgguma ña daloon ñooñu ngir bañ a jël nit koo xamante ni bokkut ak ñoom parti wala bokkuñu gis-gis wala mu dëkk Touba, bëgguma mu dal ñii nga xamante ni tey ñoo fi nekk, parce que yéen naa leen réussite, yéen naa leen dal. Kon maa ngi ñaan ñu bàyyi lépp teg ko ci suuf, fas yéene kenn ku ne fa nga nekk di liggéey ñu dalal sa xel, garanti la, rawatina si weeru koor wi ñu tedd wi ñu nekk, rawatina fii nga xamante ni tey jii ñu ngi koy waaj jëm si Korité ak Sénégal ak àddina méttiwaay gu métti. Ñu ngi ñaan Sénégal jàmm, ñu ngi ñaan réew mi jàmm, ñu ngi ñaan réew ma dal, te ñëpp tàppe xol yi te booloo joxante loxo pour mën a développer Sénégal, parce que Sénégal ay malaaka du ko defar, ay nit ñoo koy defar. Jërë ngeen jëf, wasalaamaaleykum.